Jërë ngeen jëf, mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Mu nekkati mbégte mu am solo ci ñun, ñu ànd ak yéen saa su ne ci plateforme bi, jëm a faram fàcce lenn lu jëm ci actualité politique bu Sénégal, comme ni ñu koy amale daanaka ay bés bu nekk. Tey ji également ñu fas yéene toogaat faram fàcce li nga xam ne moo xew ci dëkk bi, ci penc mi gën ngaa fës, jëm ci politique bi, ak suñu wëlëre, suñu fidèle invité di imam Khalifa. Daanaka muy faral di fi ñëw saa su ne, di yëkkati kàddoom ci anam bu am solo. Amaana tey bari na ponk yoo xam ni war nañ ko faram fàcce ak moom, jël ci xalaatam, comme ni ñu koy amale saa su ne ci Sénégal 7. Balaa ñu door ponk bi, daanaka dañ koy bàyyi directement mu nuyu ak mbokk internet Sénégal 7. Imam, nuyu nañ la, ziar la, bàyyi la nga nuyu mbokk yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Waaw Bachir, ñu ngi lay delloo nuyoo. Di la jox nuyoo bi nga joxal ñu ko ki nga xamante ni moom kër gi, wala boog mooy kilifa kër gi, ak njabootam yëpp, en commençant par ses deux femmes. Di nuyu àdduna yëpp. Su ma nee àdduna ak Sénégal laay commencé bay ci sa wewu tànk. Di nuyu waa diaspora bi yëpp. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax, Yàlla na mel ne wala moo raw li fi passé, nga xamante ni nit ñi dañ koy bàyyi xel di ko déglu. Te mu nekk loo xamante ni njariñ la luy jariñ askan wi, ak njariñ la luy jariñ ki nga xamante ni dafa jël temps am di xaar émission bi nga xamante ni chaque mercredi ci diggante midi ba 1 heure dafay faral di am. Di ndokkeel de passage, nga baal ma, suñu mbokk yi nga xamante ni dimanche bi passé ñu ngi woon Tiwaawan ci ziar général bi, muy bésu Serigne Babacar Sy. Nga xamante ni tabaarakallaahu xawoon nañ ci tiit pour transport bi. Ñu bëri tiitoon nañ ci, mais gis nga Bachir, am benn waay bu ma posé question ne ma: mais yéen nu ngeen di def ak ñi ñuy grève ci kaar yeeg yooyu? Maa ngi ko gis nga pas-pasu nit ñi ci sëñ Babacar Sy egg na ci. Waxuma la grève sax, mais bu fekkoon ni dañu fay, dañu arrêté seen oto yëpp, danañu jël suñu tànk dox dem fekki ko.
Dem fekk ji ko.
Parce que xam nañ la ñu fay fekk. Te xamal nañ ñu la ñu fay fekk. Donc lu nekk lim la jaral rek, loola nga cay am.
Dëgg la.
C'est quelqu'un koo xamante ni borom bonnet carré bi, dund nangami at, zéro faute. Kooku am na noo xamante ni bu demee tey ba wax ni Seydi Hadj Malick kat bésam bés bii la, waaye man mii kat bés bii muy bésu ziara général, képp ku ci bëgg fajuk aajo, bu jotee loo jàpp bàyyi ko nga ñëw. Loola nag mooy réew mi, mooy Sénégal. Moo tax ñu ngi ndokkeel kilifa yi, xalif général des Tidianes, di ndokkeel tamit ki nga xamante ni moo di rakkam muy Cheikh Al Hadj Malick, mu ngi fii daal, ñaanal leen Yàlla dool leen wér. Di ndokkeel ki nga xamante ni mooy kàddu mag ñi, muy Serigne Mouhamadou Moustapha Sy, di sama sëriñ, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram ak mission bi nga xamante ni moom la Yàlla teg ci loxoom. Nit nag tegu ko ci loxoom, Yàllaa ko teg ci loxoom, mu koy doxal. Yàlla na ko Yàlla sàmmal boppam bi jaay sidna Muhammad. Di nuyu ñëpp, di bégge ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alors imam, foofu laay taxawee ci yow sax, ci ponk boo xam ne bala mu maa rëcc, ci wàllum tarixa tijaniya. Fan yi ponk bu ndaw nga jomoon sa xalaat. Amaana sax mën naa ko jeexale, mais dama koy commencé ndax amaana ci ponk yi ëpp solo la, ndax dafa laal wàllum religion, wàllum tarixa. Fan yi gis nañ RTS benn émission bu ñuy wax Xuntumi, Oustaz Ibrahima Gueye di ko animé, yëkkati ay kàddu yoo xam ni daanaka daf doon ñàkkal solo li nga xam ne mooy la tarixa bu Tijaaniya. Mu nekk loo xam ni Sénégal yi bari mer nañ ci, RTS sax jël ci ay ndogal. En tant que Sénégalais, en tant que ku bokk ci fi nga xam ni mooy Tiwaawan ak lu di mel, nan nga gisee kàddu yooyu nga xam ni moom Ibrahima Gueye yëkkati woon na ko?
Waaw, ni ko nit ñu baax ñi ñëpp gisee rek moom lañ koy gisee, mooy ñàkki teggin. Bon, beneen bi ci des ñàkk xam-xam, beneen bi ci des ñàkk yar ak bañ lu Yàlla dogal ci nit. Yii la dajale. Bon, waxam ji ñun dégg nañ ko. Bañ ko déggee, balaa gaañ yi di réagir, man yónnee naa benn audio Pape Alé Niang, parce que je connais Pape Alé. Xam naa ko ba ñuy opposé wu.
Dina daan ànd.
Waxuma ñoo daan ànd sax, mais fanaan nañ, yendu nañ, def nañ lu nekk.
Donc yéen a ko
Ñu nekkee opposition, fanaan nañ, yendu nañ, def nañ lu nekk. Bi Yàlla dogalee tamit ñu yëkkati kër googu jox ko ko, ñun lañ ca war a def ci ñaan, lañ ca war a def ci encourager, lañ ca war a def ci féliciter ko ak ki conseiller, def nañ ko. Donc bu amee ñoo xamante ni tekkiwuñ dara, jóge fa la ñëw dugg ci biir kër gi, xañ na léegi loolu daf leen a bett wala mu rëy ci ñoom ba xamatuñ nu ñuy gérer benn émission. Nga taxaw di bëgg a yàq deru Pape Alé, foofu la njëkk a defee erreur. Pape Alé daf ma fee teg pour.
Pour may wax ci diine ji. Mais Pape Ali daf la fee teg pour ngay wax ci diine ji, d'accord, mais yamal ci diine. Boo nee xaala laaw xaala rasulullah, doo am benn problème. Beneen bi ci des, ku may laaj leneen nag ma fekk sama kër. Mais kooku sax dugg ci moom ci ay débat am jaru ko. Kilifa yi tontu nañ ko, sëñ Moustapha tontu na ko, tontu boobu rek la ñuy jël taf ko ci moom.
Pare ci.
Mooy lan? Ku taxaw publiquement ne am naa xarit boo xamante ni dafay naaw, ñu ne ko yaa ko fekke, yaa ko gis, mu ne waaw. Kooku war na taxawati di critiquer ki mujj juddu ci Sénégal, waxuma la ak muy xool loo xamante ni ay baayam moom la ñu dund, ay nijaayam moom la ñu dund, ay maamam moom la ñu dund. Réew mii, ku bëgg a noppalu ci réew mii, sunna si nga xamante ni moom la suñu kilifa diine yi di doxal, da nga leen di fekk ci loolu. Boo ko defulee, ñaara ngi lay xaar.
Man ak ban?
Da nga xat ci àdduna. Beneen bi ci des, ëllëg àllaaxira lay gën a garaawe, parce que mag ñi li ñu sunna si ñu doxal, liggéey ko ba egsi fii, loolu du xale bu tuuti wala boo koo xamante ni jongogoo ci xam-xam, jongo de, waxuma jongu dagg sa awra.
Xam naa li nga wax.
Jongogoo ci xam-xam, yow yaay taxaw di leen critiquer wala leneen nag. Xam nga loolu nag dafa commencé depuis nu ñu koy tuddee ti yàggul dara di xew ci biir Sénégal.
Ñu ngi
Waaye ñu ngi sant Yàlla ba nga xamante ni Pape Alé corrigé na ko.
Jël na décision suspendre émission bi.
Suspendre émission bi, waxuma suspension émission bi sax, mais moom sax waratu la taxaw ci rajo RTS di ca wax, moo xam nuñ ko mënti tuddee. Te bu ko Pape Alé deful woon, ñun danañu jël suñu matuwaay ba nga xamante ni danañ ko sanctionné. Te sanction boobu naroon a egg, naroon na jur leneen loo xamante ni du yem ci moom, dana dem ba dugg ci Pape Alé. Man loolu laa ko audio na ko jël ci say matuwaay. Alhamdulilah, audio bi mu demee, yaakaar naa déglu na ko ci simile yi rek. Ca la réagir ne émission boobu censuré nañ ko, bokkatul.
Bokkatul.
Ma ne ko on avance. Yeneen yi ci des nag moom am na yoo xamante ni fu Seydi Hadj Malick jaar, waxuma sax Cheikh Ahmed Tijani Chérif, waxuma Cheikh Al Hadji Omar Foutiyou, waxuma Cheikhul Khadim, offensé wul Tijani donc ku lu kuy dund tariqa. Te gis nga tariqa, Bachir, pour ma mën la ko misaala, pour ñu comprendre ko, ñu tëj para kii boobu. Charia dafa am ni ma la koy misaale, mooy charia géej la. Géej lépp a nekk ci biir.
Loolu dëgg la.
Waaye li ci gën a siiw ñu koy wax mooy ay jën.
Loolu dëgg la aussi.
Nga am nga bëgg ci jële jën yu cher, am na yaboy, am na yoxos, am na yéet, am na leneen ak leneen, am na cof, am na jariñ, am na sëdd, am na ooba. Mais nga bëgg jën bu baax, ñu ne la pour nga bëgg jën bu baax am ko ci géej, mën nga toll ci tefes gi sànni sa loolu ñuy nappe jën.
Sa mbaal.
Benn ngay jàpp.
Daa gën jën nga.
Mën nga tombe ci jën bu rëy wala jën bu yemamaay. Baax na, te ngelaw li dana la sonal te da nga fa sonn. Ñu ne la pour nga am jën yu doy sëkk ba nga xamante ni du yow dong, ñépp a ciy bokk. Ñu ne la jëlal gaal, nga dugal ci say mbaal, dugal ci sa moteur ak yooyu, taal, dem ci digg géej ga fa jën yi nekk. Nga sànni fa sa mbaal. Bu tàkkusaanee nga ñëw, mu ramasse lu mat 1000 jën. Gis nga gaal googu mooy tariixa.
Ah, leer na.
Gaal googu mooy tariixa.
Xam naa.
Pour nga boo géej gi boo ko xuusee, boo ko féeyee, sa mbagg tas. Boo tollee ci tefes gi di sànni, benn ngay jàpp wala ñaar, yaa ak sa njaboot dong nga koy jëfandikoo. Te égoïste weesuwul loolu. Léegi nag ñu ne la jëlal gaal gi, bu jëlee gaal gi dugg ci géej gi.
Ñu mën a am en abondance lu bari.
Maodo nag ni yaa xaa isal baxri, yow kii xuus ci géej, kaay fii man ma xamal la, indi asdafun, wurus am na ci géej, jën am na fa, man am naa nu ma lay tegale pour nga mën a dem tibb ca wurus woowu ak ca jën yooya. Loolu nag mooy gaal gi ngay teg ci tefes gi, 5 wala 10 nit dem dugg ci, génn indi lu Ndakaaru yépp ndawalu ko.
Macha Allah, loolu am na.
Loolu mooy tariqa.
Am na solo.
Buñ ko xamul nag, nañ ko jàngi.
Am na solo.
Soxor.
Am na solo, imam. Ponk boobu am na solo, doon na nekk mbégte mu am solo ma am ci sa xalaat. Mais imam, dama nekk koo xam ni Yàlla def na ndaw laa, mais bu ma defee émission, dama jël sama temps, ma toog seetaanaat ko en intégralité, dem ci commentaire yi xool aussi. Yàlla dafa def man ak yow semaine passée, c'était une première fois ñu def émission ci Sénégal 7. Ñu def émission Sénégal, on est dans un pays de démocratie. Kenn ku nekk wax nan la, yoon may na la nga wax ni nga gisee politique bi ak li ci am. Ñu def émission, ma am samay question, posé naa la ko, tontu nga ci ni nga ci wane. Mais dama gis ka ni Amaana am nañu fare ci parti bi di Pastef, ñu leen di wax les militants de Pastef. Seen commentaires yi, man j'ai vu que c'était trop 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 négatif. Ay kàddu yu ñaaw loolu la. Man mi sax, wax dëgg Yàlla, kàddu yooyu néew na ma xalaatu ma ko yëkkati jëmale ci doomu aadama. Du ma ko nëbb, ay saaga, ay mbir yoo xam ni man je me suis dit, man suis gêné, man mi ko def, man mi wax def émission bi. Kon imam bi nga xam ne tey moom la kàddu yu jëm ci moom, nan la war a dundee mbir mi? Man j'ai jugé nécessaire mu poser la question bi. Nan ngay dundee émission bi ñu def keroog ak kàddu yu ñagas yi nga xam ne jëm na ci yow, jóge ci les militants de Pastef?
Bachir, ku saaga Seydil Hadj Malick, ku saaga Seexul Xadim, ku saaga Baye Laay, ku saaga, ku saaga, ku saaga, mën naa ko fi topp ba émission bi jël ku saaga. Waaye boo saagaa Khalifa Ndiaye, est-ce que Khalifa Ndiaye dana ko yëg? Est-ce que dana la toppatoo? Xam nga, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine daf ma jàngal benn mbir, daf ni ki jóg jàkkaarloog yow Bachir, joxoñ la baaraam, nga ba ñu baal ma ci micro bi ne la doomu raam nga. Xam nga man wax nañ ma doomu raam nga ci émission bii nga def ni bu mujj. Doomu raam nga.
Bëgguma cee jaar, mais gis naa.
Doomu raam nga. Joxoñ la baaraam, mais xoola ñaata baaraam laa la joxoñ. Benn baaraam. Ñaata baaraam a dellu si ci man? Ñetti baaraam wala ñeenti baaraam dellu si na ci yow, ne la li nga ko wax moom moo nekk ci yow. Yow yaa xam doomu xaraam. Kon yow yaay doomi xaraam ji. Waaye xam nga li ko waral mooy ni dafa am loo xamante ni moom lañ bëgg a nappe nit ñi, te loolu xam war nañ xalaat ne ak man sax du jàll, waxuma laa keneen. Mooy ni terroriser nit ñi ba nga xamante ni tey booy dem say mbokk naan la réseaux sociaux yi liñ la ciy wax ak wala ngay liir. Man Yàlla dafa dogal commentaire sax du ma ko liir man, te du ma bloqué commentaire. Ah, léeg-léeg nit woo ma ne ma waaw, wax nañ lii, wax na ma ne ko gis nga yow mi may nettali, ka wax waxul, ka jottali moo wax. Man li ma ñor mooy message bi may jàllale mooy jàll na. Te nit ku nekk, butéel bu nekk, butéel bu nekk la mu def ci biir butéel ba, boo ubbee capuchon ba loolu lay xeeñ. Ñoom noonu lañ leen yare. Du ñëpp nag ci Pastef, du ñëpp, am na ñu jub, am na ñu yaru, mais noonu la ñu fondé parti bi. Ñun dañ ci doon wasnul xaq pour que wax ji ñuy wax ñu bañ nit ñi di roy ci ñun ci wax ji, bañ a dépassé, bañ a saaga ni duñu saaga, duñu xaste. Waaye ñi ci ëpp ñi ñu yaakaare loolu dañuy saaga, dañuy xaste. Te nag man benn mbir rek laa am, Bachir, te li déclenché affaire bi ñoom xam nañ ko. Dañu taxaw fi benn bëccëg, téye Serigne Moustapha Sy di sama sëriñ man, téye baayam, téye maamam, di ko yàq ci réseaux sociaux yi lu mel ne xeme. Kan mooy baayam? Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Kan mooy maamam? Serigne Babacar Sy. Man gis nga kan mooy Serigne Moustapha di doomu Serigne Abdoul Aziz? Kenn du ko joxoñ baaraam, du ci jubadi, du ci ñàkk yar, du ci ñàkk fonk kilifaam. Man baayam sama waajur la, Serigne Abdoul Aziz Sy sama kilifa la. Moo jàpp sama loxo, jàpp loxoom, ne ma du mbirum taalibe ak sëriñ, sa frère la, frère am nga, doxal leen, mën ngeen doxal. Mais man maa wëlbatiku jàpp googu mu jàpp sama loxo, boole koog loxoom, ma gis la woon ca baayam nekk ci moom, ma doyloo ko. Bi baayam dëddoo wane ak ñu koy tuddeeti dem barsaq, ma wëllëranteeg moom na ma wëllërante woon ak baayam. Léegi nag ku ci am problème boo xamante ni sa entre yow la ak moom, te problème yooyu bu ñu ko toppoon tey mën na jël émission bi. Dañ koy tooñ suba ba ngoon, mais tooñ bu njëkk baak bu mujj bi yépp ñun ñu taxaw fële à l'écart di xoole. Loolu mënul nekk. Ku may bëgg man, wala ma lay jàppale, wala nga may jàppale, danga may bëgg ak moom. Ku may bañ, danga may bañ ak moom. Boo ko offensé balaa gis nga, boo ko defee 8h30, 8h31 danaa dugg sa caaya baay.
Imam.
Non, man maa ko wax. Non, dëbbuwuma de, nga baal ma, du saaga. Caaya baay du saaga. Ku ko offensé, ku mu mënti doon. Bi boo ñu wax lu leen neex, man dunduma lenn lu nit di wax. Man li may dund mooy li nekk sama kanam. Nit da nga koy fonkal ñettam.
An ak yan?
Fonkal ko soxlaam. Bu ñëwee wax la soxla, boo ko mënee faj, faj ko. Boo ko mënta faj, xamal ni mënoo koo faj.
Dëgg la.
Fonkal ko kilifaam.
Waaye loolu dëgg la.
Ku mënti doon, da nga ko fonkal kilifaam. Fonkal ko bésam.
Waaw, loolu tamit dëgg la.
Bu ma waxee danañ ni waaw, moom moo fi waxoon Ousmane Sonko lii nangam nangam, mais nañu seet ndax moom dafa tëb tëb rek tudd turu Ousmane Sonko ba pare wax Ousmane Sonko leen. Basi nañ dellu ci loolu, buñ ci delloo nga xam lu leer. Bu ñu taxawee saaga ay maamam, xotti seeni orma.
Xotti ormay baayam, xotti ormay nawlay baayam yu fi jaaroon, que ça soit Touba wala fu mu mënti doon. Mais moom nee na ku bëgg a jaar ci ñooñu da nga jaar ci moom. Ñun nag, ku bëgg a jaar ci moom da nga jaar ci ñun, da nga jaar ci ñun d'abord. Lii mooy wax ji. Ñoo déclenché guerre boo xamante ni man du ma ko supporter ak ku mu mënti doon. Doone loo mënti doon, respecter Serigne Moustapha, jox ko cëram, bàyyi ko xel, sonalu la ci dara. Wax naa fi ne leen demagul sax ay 50 ans sax, bu duggee bëri na. 5 millions lay joxe par weer kër baayam. Toog fa baayam toogoon. Bachir, guddi guddi Tiwaawan.
Guddi guddi Tiwaawan, mais imam.
Mais baal ma ma tëj.
Allez-y, allez-y.
Ku mel noonu nekk kilifay jàmbur, nga tey yow rusoo ci benn doomu aadama. Xanaa am na loo xamante ni boo koy def sax, nga xool sa entourage ak ñi nga ko séqal, nga xool ña nga bokkal, nga war leen a rus ci lenn.
Dëgg la.
Mais nit ñi groupe bu nekk nañu mel noonu la seen njiit mel.
Mais
Loolu nag du ma ko pardonné. Loolu mooy saaga yi ah.
Ah, mais ci li passé, ñun daan nañ dégg Sonko daan wootewu ma parti saaga, parti wa xolli war xotti war ma, tout ça, loolu boobu.
Waa, loolu man maa ko njëkk a rafetlu ci plateau yu mënti doon wax jooju. Waaye buy demee bay bëgg a jéggi dayoo, da nga koy renouveler, di sanctionner.
Waaw, loolu d'accord naa ci. Je suis
Bu sanctionné woon tey jii, kon dootuñu jël wax ji di ko féetale. Mais sanctionné gul kenn. Gis nañ fi, dama tudd Serigne Moustapha, mais gis nañ fi ñuy daggal saaga président Diomaye te bokk ci ñoom, mu leen di seetaan. Ñenn ñu naan ay dof lañ. Waa léegi, est-ce que jaaduwul woon mu taxaw jël ay matuwaayam? Nit wa xotti fi ormay Diomaye wala mu xotti fi ormay keneen, ñu yóbbu leen kaso, mu dem di leen seeti, ñuy rafetal loolu ak leneen ak leneen. Am na loo xamante ni man su doon man damay taxaw ne leen alt, tàqalikoo gi yéen moo ma gënal ngeen di saaga kilifa diine. Ku dul kilifa diine sax waroo koo saaga bu ñu la yaree. Saaga du wax ju rafet. Gis nga sëy bu la ko Yàlla defale, ngay nekk ak sa soxna, boo xëyee tàpp sa soxna, ngeen jotale, nga daggal ko saaga ndey, sëy ba firéy ko na. Te kiy saaga arme faible la yore, xam nu ngeen koy waxeeti.
Waaw, l'insulte est l'arme des gens faibles.
Des gens faibles, loolu la. Mais nan li nga ma ci laaj nii, naruma ko woon a tontu de. Cause bi laa leen di wax. Ku jàpp, gis nga Ousmane Sonko, président Diomaye, ku mënti doon, ñun ki ñu xam am ko mooy ni Serigne Moustapha la. Jote wut ak ñoom dara, ma nga ca toola baayam di ko bay, ma nga ca waaru tariqa bi di ko dox. Kooku mën na la bañ a sonal ci dara. Bu ñu ko téyelee, ñu topp seen gannaaw, jàppale leen li ñu yore. Bu ñu ko téyelu nag, lu ñu am doy na sëkk ak barke. Ma waxal la nag ne la ay poste yooyu ñuy wax.
Waaw, foofu laa ñëw, parce que nee nañ imam dafa xeexal Pastef ba pare joxaguñ ko poste.
Mais gàcce la, loolu gàcce la.
Mu mer toog di gàll góose Pastef.
Mais mani dafa xeexal, dafa
Est-ce que véritablement loolu noonu da nga koy dund, que ni li la falul moo tax nga
Mais dafa xeexal Pastef ba pare, Pastef wor ko. Nañu wax, nañu bu ñu rafetal wax ji. Mooy joxuñu ko poste. Man damaa mos a taxaw ne Pastef jox ma poste?
Dégguma ko.
Gàcce ngalaama Barthélémy Toye Dias. Laaj ko, mosuma ko laaj poste. Moom moo xam nit li mu séq ak nit. Te Bart lu mu la wax tey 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 dee moo ko koy teree def.
Ah bon?
Ba maa la wax li, man dama ko dund. Àndatuma ak moom nag. Wuutuma pour dellu ci moom. Waaye ku mën nitam la. Mais Bart du la toog: "Imam, dinaa def lii, imam, dinaa def lii, imam, dinaa def lii", ba muy juróom-ñaari yoon. Bart mosuma fen juróom-ñaari yoon. Buñ ma tax a wax nag.
Ah, bu ma déggee say wax, comme si dañ laa dig, nit da laa dig ba.
Waaye du dig, du affaire de dig. Man affaire de dig, xam nga dig ku dund 50 ans, 60 ans. Bachir, maa ngi ci sama presque âge de retraite.
Loolu dëgg la.
Bachir, nit daf may xool di ma yërëm.
Déedéet, dëgg Yàlla ñoo nekk mais
Man dama dul toog fii di détailler ni may dundee ak fi may dundee. Fa dëkkuwaay gën fa laa am dëkkuwaay. Luyewuma pukus.
Ñëw naa sa kër.
Voilà, luyewuma pukus. Man sama njaboot ñu ngi may dégg, sama soxna ba ci samay doom. Sama ndey d'abord, balaa mbay ci sa wewu tànk, sama ndey ja ci ngin gi neew. Nañu dem foofa ñu xool. Balaa may defar fii wala may nekk fii ba ci Tiwaawan, sama kër ndey laa defar ba mu ah. Booba ana Pastef, booba ana poste, booba du Barthélemy sax. Man li ma Yàlla may, su ma toogee bay xaar ànd ak nitu politique mu may jox poste pour ma mën a tëj sama làmmiñ wala pour ma mën a takk samay loxo topp ca gannaawam, wala joxuma ko, maa ngi koy sànni xeer. Non Bachir, ñooñu xamuñu ma.
Yaa mag loolu.
Am na ñoo xamante ni tey bu ñu xëyee suba ba ngoon du ñu nelaw, ña ngay darti darti, du ñu julli, du ñu nelaw, ñu ngi ci bureau yi, ñu ngi ci ministère yi, ñu ngi wax ba mbépp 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 ba mel ni ku ñàkk ba ñu suuf. Pour lan? Convention wala leneen ak leneen ak leneen. Man loolu maa mag loolu. Man taalibi Serigne Babacar Sy la, radiyallahu taala anhu. Bu ma amee lu may laaj ci àdduna, lu ma ñor, loo xamante ni lu ma teg sama kanam la, damay dawal sama oto ba egg fële ci Tiwaawan, sukk ca barabam bu tedd boobu, tàllal loxo Yàlla subhaanahu wa taala, diis ko ne ko ci barke Serigne Babacar Sy, fajal ma lii.
Macha Allah.
Mu fajal ma ko. Doo ma gis xeeb ma, doo gis sama njaboot xeeb leen, doo gis sax ku may àndal nga xeeb ko.
D'accord imam, loolu am na solo.
Yàlla suturaal moom ñuy taxaw naan ay poste ñàkk jom, loolu weesu ko. Yaa ngi ànd ak nit ki xeex. Am na ñoo xamante ni bi xeex bi déparé, sareet la ñu jël jéggi frontière dem Mali. Te tey bi séddoo jotee, ñoom ñoo gën a séddu. Ah, ñi taxawoon ci meeting ne affaire bi du gâteau bu ñuy partagé ca Mbuur. Ah, du gâteau bu ñuy partagé, ok, du gâteau bu ñuy partagé, mais njëkke ko ci sa bopp. Bi ñu gàñee nguur gi, mu gâteau bi da koo jël ni tipp ci digg ba.
Kon gars yi dañoo partagé.
Waaye man ni da koo jël ne tipp ci digg bi, ne lii man la, lee jomaay la. Ah waaw, li ma wax nañ ko vérifier ñu xool. Te nga ni woon ci public bi nag du gâteau bu ñuy partagé. Man su ma taxawoon ci public ne du gâteau bu ñuy partagé, man personnellement dama naan nguur gi nañ ko dem leen ngeen doxal. Maa ngi wuti assemblée. Bu ma demee gagné assemblée, gérer assemblée, bañ ko gérer nag ay wax. Parce que wax jompul mbuus. Xam nga luy loolu? Est-ce que wax jompul mbuus mooy boo jëlee benn sachet suba ba ngoon di cara tatatatatat nga takk ko, boo ko pesé doo am 1 gramme.
Dëgg la.
Boo demee ci Alquran, wal asri innal insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat. Man kenn du ma tënk mokk ci àdduna, tënk ma ba may wax loolu.
Am na solo imam, point boobu am na solo. En tout cas di rappeler rek on est dans un
Moom daal respecté ko, respecté leen, respecté leen d'abord Tiwaawan, ñu jox leen liñ leen, ñu respecté leen. Gis nañ yu bëri yu ñuy def yoo xamante ni ay sabotage la, mais xam nañ ko. Mais ñun dañu nekk ñoo xamante ni gis nga jamonoy Senghor, foofu laay tëjee.
Waaw.
Jamonoy Senghor parce que li may wax da nga ma ko xam te da nga ma posé question bu am solo.
daal ci époque on a beaucoup
Jamonoy Senghor, Senghor dafa dem di préparer gàmmu, yóbbul sëñ Babacar Sy 100 000. Gàmmu 500 000. Bi mu ko joxee, sëñ Babacar Sy jël ko, woo sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, dénk ko ko. Pour waxal la ne la Tiwaawan yii ñu yaakaar ni nekkuñu ci ñoom, ñu ngi ci feneen. Ñoom ruux yi lañ leen di laaj ëllëg, te ruux yi la ñuy defar ba ñu sell.
Dimension yi bokkul kon.
Yàlla nag dogal sëñ Abdou denc 500 000 yooyu ba at di waaj a dellu si, gàmm utilisé wu ko ci gàmm gi de, ba at mi di waaj a dellu si. Wallahi sëñ Babacar Sy woo ko, laaj ko ko, ne ko: ah, am na ñu fi ñëw di laaj ndimbal ci seen pose première pierre ci seen tabaxu jàkk, ana enveloppe ba ma la dénkoon ba fi Senghor indi woon? Kooku yaakaar na pour ñu koy da jox lu muy gàmmoo wala leneen. Te am na kër yoo xamante ni ñii 5 millions la leen joxoon ca jamono jooju, ñii 10 millions la leen joxoon.
Am na solo imam.
Man maa mos a toog ci plateau tey wax ko, mais ñoom Dañ koo dund.
duñ ko mos a wax. Wax nga lépp.
Te luy dox ci réew mi nag, bu ñu ko doxalul du dox.
Dëgg la. En tout cas li ñu koy tëjee mooy j'étais am sa version rek di rappeler aussi, on est dans un pays de démocratie, chacun a le droit de donner ses opinions ainsi et ainsi de se faire respecter comme il le faut ci langue politique. Alors imam, ñu avancé tuuti. Ginnaaw li nga xam ni benn observation bu doon jël ci yow la rek. Sama opinion personnelle la.
Alhamdulilah.
Alors tey imam, barki démb.
Yaakaar naa tu es satisfait.
Absolument, am naa sama.
Bu ñu ko respecté, ñu respecté leen. Bu ñu ko attaqué midi, midi 10 ma attaqué leen. Te am na lu ma xam nag te xamuluñ ko dara.
Waaw, am na solo. Alors imam, fan yi gis nañ, waxtaan nañ ko fois passé, ay fondation yoo xam ni ñaari soxna yi président de la République dañ ko teg, Sénégal solidarité. Amal nañ ko le 8 bi passé, bu ñuy teg sax li nga xam ni mooy benn centre boo xam ni xool lépp lu jëm ci wàllum cancer jëm ci jigéen ñi la. Ñu doon teg premier xeer bi. Gis nga discours yi nga xam ne ñoom ndaw yooyu, xale yu soxna yooyu amal nañ ko fa. Ginnaaw loolu nag ay kàddu jóg na ci. Président ci lañ xam bu mbir dee am, décret bi moo koy signé. Premier ministre contre signé ko, ñu validé ko, mu jàll. Ñu gis que ni lii kat officiel na, mais dem am nañu ay xibaar yu ñu gis démb que ni Premier ministre contresigné wul li nga xam ne mooy décret boobu noonu, ñu jël ko suñu yenn naataango. Alors tey jii loolu bu amee ak fondation bi nga xam ni ak lu mën a am am na ba pare, nan nga jàngate loolu? Ñoo ne kon mbiru àndul la, ndax Sonko ci les passé xam nañ ko, il n'a jamais été d'accord que ay fondation am.
Mani président de la République moo yore prérogative lii war nañ ko def wala waruñu koo def, lii war nañ ko tëral wala waruñu koo tëral. Moom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Leneen la ca des, bu fekkee ni dañ ma génneel benn séquence boo xamante ni, xam nga, wax naa la fii Bachir, sa émission bi weesu, ma ni la sa turandoo, xam nga chance bi mu am mooy lan? Digewul fenn, taxawul fenn ne danaa leen wàcceel Yàlla. Mu ngi ci logique am. Léegi ki taxaw ne leen danaa leen wàcceel asamaan, mais na dem na xaar ba Yàlla dogal mu toog, bu toogee wàcceel leen asamaan. Mais kii mu ngi ci logique am. Ay soxnaam taxaw na ni ñoom dañu war a am fondation, te mu jaadu, te nekkul lu bees, te nekkul loo xamante ni ku taxaw naa ne ay dégg naa benn waay boo xamante ni la muy wax, buñ ko ci woowoon section de recherche wala ñu woo ko ci brigade xawma lan, du ma du am réponse. Mi mu naan waaw, gis naa ni boo demee ñaga ñaaw ña ngay séddale ay xaalis, te ñi koy séddale ay walaakaana la ñu woon démb. Ah, loolu buñ ko ci convoqué, lan lay wax? Mu wane kuy joxe ay xaalis ak lu tax mu koy joxe. Njaga ñaaw am na benn conseil bu nu ñu ko tuddeeti président bu ma déglu ci discours bi ñuy installé, bi ñuy demee, bi première dame demee Njaga ñaaw, wax na leen lu am solo. Nee na leen fii lu sosu ci Sénégal fii sosu na ci, fii bokk na ci lu doxal Sénégal, fii bokk na ci. Ne leen nag ñun ay séeréer lañ, indi ñu affaire, indi wuñu affaire caste, indi wuñu affaire xeet. Waaye da ngay toll foo xamante ni bu la xale yootoo màtt la, da nga koy siis 30, da nga koy siiñ 32 dents ba mu xam ne am nga ay bëñ. Réew mi ni ñu bëgg muy doxe du ko doxe, du ko mos a doxe, maa la ko wax. Te lii ñëw di nekk ci kanam, da nga ni imaam waxoon na ko. Yaay kan ba ni fondation du fi am?
Mais nee na ci programme bi la woon.
Programme ban?
Wàññi li nga xam ne mooy train de vie de l'État.
Waaw, wàññi train de vie de l'État, mais centre boo xamante ni affaire cancer lay dox, loolu jaadu na am Sénégal am ko wala amu ko? Ah, Barthélemy tëralu fi affaire kii boo xamante ni day def jalis, mu commencé ci Khalifa Sall, mu réussir ko, eggale ko. Loolu nekkul njariñal Sénégal. Cancer nekkul problème fii, ah, ak leneen ak leneen ak leneen. Am na loo xamante ni sa soxna moo ko mën a régler, am loo xamante ni yow yaa ko mën a régler. Gis nga ñiy wax ñëpp, billahi wallahi wa taalaay, mais xoolal seen comportement soxna déjà. Fu première dame génnee, peut-être première dame invité ko wala leneen, mais fu première dame génnee moom dana sañ sa baraw première dame taxaw ci wetam, mën na doon invitation. Gis nga bu ñu fal woon li Jomaay mel, ñooy njëkk a taxaw fondation, taxawal fondation.
Sonko ak li mu fi discours lépp ni sama famille bokk ci nguur.
Mani la Waaye Sama famille lan?
Imam, nga taxaw nga ni bu Sonko fale woon. Ay, il a déjà dit, imam, loolu gis nañ ko.
Waaye yow, mani la nañu Bachir, nañu avancé dem. Man bugguma dugg ci ay détails, waaye mu ngi noonu daal, nañu avancé dem. Nañu avancé parce que am na yoo xamante ni boo koy wax day nuru leneen, mais ña nga ci seen fondation. Wax mënul tere fondation bi avancé, ah, saaga mënul tere fondation bi avancé, diaboliser ko mënul tere fondation bi avancé. Le chien aboie, la caravane passe, on avance.
Teg nañ ko de, ñu ngi avancé.
Day dem contre signé, ñàkk a contre signé ci yam, day dem.
Day dem.
Ci lu mu mënti doon, na neex président, parce que ñoo fal président. Ñàkk teggin ak xotti orma yi, ku nekk di wax lu la neex, mel na sabar gu tas. Bachir, day arrêté. Lii maa la ko wax, day arrêté. Bi boo ñu ne dafa wor, bi boo ñu wax lu nekk, waaye réew mi situation yi muy dund, non, il faut ñu génn ko. Bachir, kër yi jibootuñ. Li may wax bu amul nañ ma weddi. Kër yi jibootuñ, kër yi tàllatoo kenn, kenn tàllatul kenn. Dafa gën a pur te mosu fi woon. Dëkk bi ne tekk.
Daa dëgër moom, loolu moom xam naa.
Ah, boo génnee, boo waxee ni sax balaa baat ñaari baat, boo génnee sax laa wax, ci visage yi rek ngay xamee ni dëkk bi neexul, parce que nit da lay romb, ma ngay jabatu, ñëpp ngi xultu te kenn àndut ak kenn ku muy waxtaanal. Da ngay jekki rek gis koo xamante ni ma nga sëgg di wax rek, di wax rek, di wax rek. Boo gëstoo ne ko looy wax, mu xool gauche, xool droite, problème boppam gën ko doy.
Ku jiite réew nag, gouvernement man day gisuma ci lu anormal.
Validé nga lépp.
Man amul sax, demal ma ñëw. Na doon ñaar, kenn ku nekk féetewu bennam.
Di doxal.
Ñu doxal xool. Bu fekkee ni dem nañ nag ba gis ne tey liñ doon wax naan fondation nu ñu koy tuddee ci Marème Faye Sall bi Sénégal, Servir Sénégal.
Servir le Sénégal.
Mais ñoom bu fekkee ni ñëw nañ ba wëlbatiku toog ci nguur gi, nañu sulli Servir le Sénégal ba xam am na fa lu fa luubu wala amu fa lu fa luubu.
Audité ko, oui.
Nañ ko audité. Bu ñu ko audité mu luubu, ñu ne ah, gis nañ fi ku fi romb kat def fi fondation Servir le Sénégal, waaye dafa luubal alalu réew mi. Su boobaa nga sañ a joxoñ ñii ne ñu ngi alerté, ñu ngi avertir nit ñi. Mais fondation Sénégal lan lañ ci wax? Te dañ ñu woon danañ ko audité. Dem ba ci yàgg ñu naan woy, pardon, dem ba ci yàgg ñu naan woy, affaire yi dañ ko effacé complètement, amul traçabilité bu ñu ko mën a topp. Ay yow.
D'accord, imam, balaa waxtu wi di ma xooj, ñu jàll Koumpentoum. Tey démb gis nga. Maa ngi tuub ci li ma la dagg ah, mais waxtu wi laa dagg parce que j'en ai pas mal de Ah, j'en ai pas mal de sujets ñu war a waxtaanee, imam.
Amul problème, amul benn problème. Émission bee ko laaj sax. Dëgg la, dëgg la.
Koumpentoum barki démb benn incident dafa am, ki ñuy wax préfet xam ne moo fa teewal buur. Maanaam amaana moo fa représenté le président de la République. Ak ku nga xam soxna la sax. Mu nekk loo xam ni.
Ah, du amaana.
Ñaari def waaw, soxna la, soxna la. Soxna la.
Du amaana, dafa
Préfet parfois gis ci jigéen, parfois dina xaw a kii. Mais pragmatisme bi mu àndal moom ma jaaxal, parce que gis na ñaari député Pastef yoo xam ne fekk nañ ko ci présidium bi fi ñu war a toog. Yaay jóg, duma jóg. Député yi nee nañ amaana ñoom c'est les élus du peuple. Préfet bi ne leneen je suis le représentant du président. Lànk di duñ jóg. Préfet jox leen ordre, soit ngeen jóg, soit ngeen génn présidium bi. Loolu nga gisee ci ñoo xam ne.
Mbaa dàq na leen?
Non, dafa exigeant à ce que ñu jóg finalement.
Non.
Jóg nañ.
Dàq nañ leen. Génn nañ. Man jot naa information ni génne na leen ca biti. Xam nga koy bàyyam?
Préfet.
Waaw.
Waaw.
Cheikh Anta Dieng, xuma Dieng, Dieng, waaw, su ma juumul Dieng wala ñing Dieng Dieng. Sous préfet la woon bàyyam.
Ah bon?
Waaw, maa la jox boobu. Sous préfet la woon. Ki ñu song xamuñu ko sax. Faale wu leen. Na mbir mi tegu ci yoon rek. Bu teguwul ci yoon, mu won leen yoon. Réew mi mënuñu ko continuer nii. Lii day arrêté, day arrêté. Yaay kan?
Ay député lañ des.
Waaye c'est quoi député? Député du peuple. Te sax booy seet député du Ousmane Sonko lañ tudde seen bopp.
Waaw, waa Pastef lañ.
Waaw, mais déedéet, du Pastef, du ñu député Ousmane Sonko. Mais en réalité député Ousmane Sonko lañ. Moo tax ñuy doxaleeg ndaw si noonu ñu doxaleeg moom. Parce que député boo xamante ni yow defoo sa gox lu tax ñu fal la député, liggéeyoo sa gox lu tax ñu fal la député, dañoo jël benn liste rek toog dugg ci quatre coins ne diw, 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 Bachir, Bachir, diw nangam nangam, dugalal kii. Xëccoo bi ne mel na tulleeg ma lañ. Ñu jekki-jekki ne génne nañ liste ba ci ndigalal président Ousmane Sonko, ñu campagne, mu campagne moom. Ñoom amuñu fonds yu ñu campagne sax, kenn yoru ci woon ñaar dërëm. Ñu mu campagnal leen ñoom ñëpp, gañeel leen. Ki la abal bët fa ko neex ngay xool.
Foo ko ne
Mais nañu rafetal xoolin wi.
Ouais, ça c'est vrai.
Nañu rafetal xoolin wi pour ñu mën a bañ a jam président Ousmane Sonko. La ñu def gàcce la, parce que moom ci Thiès bi mu ne tëll moom président, le premier ministre Ousmane Sonko. Moom ak diggante moom Mimi Touré, lan lañ ciy wax? Du dañ naan dafa am problème. Ba ko Mimi séenee muy ñëw, Mimi dafa ni sojjet jóg. Gis nga ñoom ñooña bañ ni du ñu jógal ndaw si. Tey ña leen yilif muy seen sëriñ wala ku mënti doon, bu ñu demee ci moom dañuy sukk ci suuf. Nañu arrêté yi ñuy def, du jàll. Damay féliciter nag soxna si, jël na jikkoy baayam. Fan fu muy kafe te noonu lay demee. Lii ñëw moo gën a raw lii di xew. Lii Bachir, dama koy répété, yii day arrêté ci nii ñu arrêté ko wala ñu arrêté ko ci naa. La gën nag mooy nañu xottee seeni sutura. Ay kan? Parce que jox nañ la oto buy jar 50 millions, jox nañ la salaire 1 million et quelque, presque 2 millions, jox nañ la passeport, moo xam ah sa bureau wala leneen looy dem, c'est climatisé, tax nga yaakaar ne yow tu es au waaw, mais loolu fu mu am?
Mais nga baax ma sax, mais ñi ñu fal, je dis pas Sonko ni Diomaye.
Waaye gis nga Dama tàyyee la jox tuuti.
mais ñi nga xam ne xam ñi nga xam ne peut-être dina leen ci président, dina leen ci gis imam.
Lii wone ni ñoom dañoo xëtt sart réew mi.
Imaam, ma ñëw, ñi nga xam ne fay nañ, fal nañ leen ci, ñi ma ciy dajal parfois ci ndaje yi, Yàlla xam na ne am na ci ñoo xam ne parfois day mel ni buur ay ñëw, alors que benn sëkk, benn DG nga wala benn député wala dara, teg seen bopp foo xam ne alors que ay serviteurs population la ñu waroon a nekk, imam.
Xam nga soo ko bëggee wax nan nga koy waxee? Ay arrivistes lañ. Ce sont des gens yoo xamante ni togguñu leen.
Non, faaw nga xañu tijji la oto.
Gis nga état dafa am nu muy tëddee, am nu muy doxee.
Boo juumee nag, da ngay nangu ne juum nga. Mu woyof ci yow. Waaye juum ba pare di jaay autorité, mu xotti seen sutura rek, génn leen ca bitti, nañu génn, ñu génn. Parce que nag président bu demoon ci bu dem ba mu demee Thiès, fan la dal? Kër gouverneur. Wala mu dem dal kër préfet. Wala mu dal sous préfet. Jaaraama soxna si, donn na baayam.
Doon na bàyyi.
Baayam moo ko gënoon a am rigueur. Cheikh Anta, kenn daaw ko yeb ci métier am. Li ma gis nag fii ñuy kiy jëm mooy fexe nañ ba dénigrer li nga xamante ni mooy état. Mbubbu état daal dañ ko summi ba léegi. Ñi nga xamante, moo xam policier nga, moo xam préfet nga, moo xam gendarme nga, moo xam gouverneur nga, léegi daal ñoom dañuy bëgg ñoom kilifa yooyu di daw ci seen gannaaw wala ñuy daw seeni soxla. Mu tegu fan? Mu tegu fan?
Jëkkul jaaduwul.
Yow nee nga peuple bi ñoo la fal. D'accord, mais ñu ngi la falee ci kàddu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo defar listam.
Dëgg la.
Ay dafa yóbbu liste bi, mu valider liste bi, nga dem. Mais kay le président du Sénégal moo jël bi nga mag fooyam ne ko yow la.
Décret ko.
Mu bokk ci ministère de l'Intérieur. Ñi bokk ci ministère des Affaires étrangères. Xam nga lan la? Nañu dem jàngiwaat protocole yi, nañ ko jàngiwaat, xam ko. Dama bañ a dugg ci ay détails, mais Documents yi mu ngi fii.
leer na. Leer na, imam.
Lu ci nekk, article bi bu ci bind, ñun xam nañ ko. Émission bi moo ko laajul parce que Day xat.
Day xat.
Mais lii du continuer.
D'accord.
Jaaraama ndaw si.
Ànd nga ci.
Def na lu am solo te gis nga bis buñ ko répété waatee ñu xam mooy kan.
Est-ce que
Li nga wax léegi, xam nga lu ñaaw la. Député bu ñu fal ngay dem wut garde corps, ñaari garde corps, ah, di jaay. Def nga ni lii sax, lii moo njëkk a ñaaw sax, toog nii ñarale say tànk, yore ay portable, ah, sa visage sax bu ñu ko liiree dafa mel ne dafa am loo joteeg ndaw si, loo bëgg a régler ci jotaay boobu. Mais yaay kat, boo bëggee régler problème sous préfet wala préfet, demal fekk ko bureau, nga face à face ak moom, wax ko li nga koy wax. Bu ca kurpañ amee, nga xam ne kurpañ am na ci. Waaye jaaraama ndaw si.
Foofu sax laay ñëwaat. Am na benn PCA, ma fàttali ko imam, dama ko invité woon un jour. Yàlla xam benn PCA ci ñun fal.
PCA,
c'est-à-dire pour rappeler leen que ni y a des gens yoo xam ne xamuñu lu leen fale véritablement. Dama ko invité woon, mu ne dina, bu ma ko mosaan invité, da daan ñëw laataa muy am poste, da daan ñëw avant heure bi. Ma invité ko, mu war a ñëw 14 heures, toog ba 14 heures, woo ma téléphone ni ma bu 14 jotee da nga maa war a woo, xool ba xam man am naa beneen disponibilité wala déet quoi.
Caabi. Caabi Ñii fii ñu toog sax waruñu fi woon toog ci protocole bi, ca gannaaw la ñu waroon a dem.
Keroog laa ko mujjee woo.
Mais am na yoo xamante ni dañu yab nit ñi. Ngay gis koo xamante ni day yore caméra am wala mu yore téléphone am, génne ko di ko saboter comme c'est pas possible, di réclamer ne ci Pastef la bokk. Loolu mooy Pastef?
Non.
C'est honteux.
Le discours bi seen leader di amoon.
C'est honteux.
Alors imam, le premier ministre Ousmane Sonko dalal na Pascal Boniface, di bindkatu téere boo xam ne bind na benn lettre, Les 20 maîtres du monde, boole ci Ousmane Sonko. Ñu amal benn ndaje fa la nga xam ne moo di Grand Théâtre. Ousmane Sonko yëkkati fa discours boo xam ni li mu ci gën a am mooy c'est une première mu taxaw attaquer le président des États-Unis. Il a dit que Trump de déstabiliser le monde entier. En tant que Sénégalais, nan nga gisee discours bi nga xam ne?
Est-ce que xam nga man ba guerru Iran bi commencé léegi, xam nga ban heure laay tëdd guddi? Yàlla mi ñu tiim seede na ni presque ay 2 heures wala 3 heures.
Lu tax?
Te bu ma mais dama koy suivre.
Ah ok, ay Al Jazeera yooyu noonu.
Gis nga, même bu ma demee julli ji wala leneen, dama naan ñaanal leen Iran, Yàlla génne ko ci lii, defal ko ndam. Dinaa ko suivre Al Jazeera wala ay Iqra wala yeneen télé yi nga xamante ni mën naa am information yi leer. Bu dul loolu, am na site yoo xamante ni mën naa ko ci seetaan. Bombardement yi yëpp, man mosuma ànd ci ni Trump di doxale ak guerre boobu moom ak Israël. Mais xam nga, man jàpp naa ne Ousmane war na xoolaat ay conseil am bu fekkee ne da leen di déglu.
Naka?
Waaw, ñi koy conseil war na leen xool.
Communication bi baaxul wala?
Des na.
Lan nga ci gis?
Des na, non, foofu xaju fa woon.
Ah, du pour war foofu.
Gis nga, lu ñëpp xam, war ko joxoñ baaraam, di ko joxoñ baaraam. Bu ñu la poussé ci nga ñëw di ko joxoñ. Parce que la muy jural sa njaboot ga fa nekk, xamuloo ko. Te ki nga ko seqal dara safu ko.
Moom de dund dara.
Dara safu ko. Bul sacrifier sa njaboot, foofu laay wax. Ñun ñëpp d'accorduñ ci li muy def. D'accorduñ ci Netanyahu li muy def. Mais bul sacrifier sa njaboot. Beneen bi ci des, sa kilifa yow dem na fa toog ak moom.
Tagg ko, wax ci moom lu rafet, nga ñëw xotti ormaam. Ban moo ciy dëgg? Ak yow, est-ce que nawloo nga sa kilifa googu? Nu mu mënti demee, booy wax nga ne ah, xaaral ma xool sax, parce que comme que président demoon na fa, wax fa wax ju rafet, léegi man naa romb beneen bi ci des. Livre boo bind, ab tubaab jógee fële di la ko dédicacé la, xamu nuñ ko tuddee yooyu ngay jaay, mais lu ci indi xas Trump? Jaay sa livre mu jeex tàkk, jaay ci 1 million, jaay ci 3 millions. Ah, mais nga am beneen occasion bu dëppoog loola. Wala nga jël avion sax dem ba Iran, boo demee foofu def fa déclaration. Mais man gis naa ni le président bu demee ba taxaw foofu wax la mu wax, te bërki dem rek ci bi guerre bi déclenché, gis nañ lu mel noonu, parce que gis nañ ni président dafa jël ne moom dafay soutenir, xaw ma nu ñu koy waxeeti, su ma juumul, moom dafay soutenir américains yi, xaw ma daal am na lu président bindoon. Xaw ma iranien yi, mais moom contraire ba la bind.
Waaw, Sénégal Iran la ànduñu ci invasion bi.
Loolu da ngay waxtaan ak ki nga xamante ni moom la la Yàlla booleel, ngeen bokk nguur.
Mais imam, yàgg nañ xam ne discours Sonko ak Diomaye, discours ba mu wutee yàgg na quand même.
Waaw, mais wuute boobu nag moo warul, waruñu ko alimenter. Man toujours loolu lay xeex.
Mais lii lépp li ko indi mooy Sonko ak ñoom àndal dañ ni Diomaye doxul ci projet Pastef bi ñu digal askan wi.
Lan mooy projet Pastef?
Jub jubal jubanti.
Jub jubal, ku ñuy jubal? Basir, ku ñuy jubal ak ku ñuy jubanti? Ah, luñ fi waxul Alioune Sall, suñu ñaata milliards?
400.
400, 440, xaw ma lan mille. Anamu?
400 000.
Luñ fi jiiñul ay mën naay lim du jeex. Luñ fi taxaw ndax ne pétrole bi buñ ñëwee balaa ñu naan paix.
Jaay nañ ko bu yàgg.
Jaay nañ ko bu yàgg, tey ngay renégocier. Luñ fi waxul ne c'est bu ñu Yàlla joxee nguur gi, bu ñu ñëwee fii ak 2 mois danañ régler situation Sénégal. Ah, fii ak nangam, fii ak i fan, Sénégal xaalis dana fi tuuru ci voyage yooyu def dellu si. Loolu mooy jub jubal jubbanti. Ah, jub jubal jubbanti bi de, wax ci moom di ko ci sàmm baax na ci.
Waxtu wi xoj nañu. Balaa may tëj, ma ñëw ak yow ci benn mbir boo xam ne benn fait divers la. Jëmm ju ñuy wax Mamadou Sow, tuuti buñ ko mënee am ci écran bi. 54 ans, maçon de métier la. Ingénieur la tudde boppam, aéronautique, autodidacte, maanaam koo xam ni maam mbir mi jàng ko ci école dara. Dafa defar benn hélicoptère ca benn gox fii ci Sénégal. Mu nekk loo xam ni seen nga noonu hélicoptère moo jur fan yi. RTS 1 nag moo fa dem defal ko reportage bu am solo, wane ko. Mais armée de l'air bu Sénégal nee na supercherie daf ci am, maanaam loo xam ne ay naxee mbaay la amaana. Tey jii nga gis lu ni mel, RTS def ci ab reportage, mu ñëw coow li ñu topp ko ci ni da doon naxa tout ça. Nan nga gisee lu ni mel en 5 minutes?
Mais RTS barki démb lañ leen trompé, dawal fa benn émission boo xamante ne xam na yëngal Sénégal. Muy di dénigrer suñu nitu diine. Kon bu ñu fa demee présenté benn hélicoptère, ba ni naawal nañ ko xawma 6 mètres de hauteur, bon. Te loolu nekkul. RTS bu ñuy demati di couvrir yooyu wala yu mel ni yi wees, nañ koy xool rek te xam ni professionnalisme lañ leen séentoo. Beneen bi ci des, defar na wala defarul, nañu xool la mu mën ak la manqué. Bu fekkee ne dafa am pièce boo xamante ni moo ko war a naawal, da koo manqué. Man dégg naa ko muy justifier di wax ba naan defar naa fi carton def ci ñaari manque, yooyu yëpp duma ci fekk.
Dëgg la.
Dama naan jéem naa, léegi dem naa ba fii laa toll, li ko teree yëkkati ko naaw lii la.
Ko mën a jàppale, jàppale.
Ñu encouragé ko. Man li ma gis Alpha Thiam def ko, ñuy saa ñuy xas Alpha Thiam, mais Alpha Thiam mais dafa gis loo xamante ni jar na encouragé, mu encouragé ko. Mais Sénégal nañuy gis lu gis nga mën nga xool lu ñaaw sax di ko fixé, di ko fixé ba mu mujj rafet ci yow.
Gis lu rafet.
Nañuy rafetal.
Dëgg la.
Wa qulu linnaasi husnan, nañuy rafetal.
Mais y a trop de divertissement malheureusement.
Mais mosu fi am, mooy li ma la wax, mosu fi am, Bachir, te dafa war a dakk. Sooy wax ñu lay wax waxi dof naan dafa bëgg lii ak dafa nangam ak dafa ban ma poste, ban nafata poste. Yow dund juróom li nga dund, man li ma dund, est-ce que dinaa ko dundaat?
Yàlla nga dund ko ëpp.
Léegi ku may xalaat ni kii moo ma war a régler sama problème, amul, amul, amul fii ci Sénégal. Et donc nañu rafetal. Ki dem di jéem di jéem, gis naa sax fu ñu ko génnee muy xaw ma dañ xaw ma yàlla xaw ma mu yore turéelam di def maçonnerie. Mais gàcce ngalaama, kon moom mu ngi ñaq di yóbbu njabootam wala muy ñaq pour dund. Dem na ba romb loolu di créer ay weñ di suude di teg.
Ba ni créé na hélicoptère. Loolu bu nekkee dëgg ak bu nekkul dëgg, la nga xamante ni moo ko manqué pour mu naaw, demal nga xool ko, nga ne ko kaay ñu améliorer sa xam-xam, kaay ñu waxal la nan ngay def ba lii nga def, boo ci defee pièce bi mu naaw, kaay ñu yóbbu la bitim réew nga yokk sa xam-xam. Mais téye ci réseaux sociaux yi te xalaatoo ni bàyyi jàmbur la, parce que luñ lay wax bàyyi jàmbur lu muy wuti ci réseaux sociaux di wax lu dul dëgg. Mais nañuy rafetal.
Malheureusement, il y a trop de divertissement dans ce pays.
Nañuy rafetal.
Sant la, gërëm la.
Loolu mooy li ñuy delloo gannaaw. Ñun dañu war a jóg di dem, mais dañuy jóg di marche en arrière ci wax ak i détail. Ku wax nag wala nga détaillé ba ñuy yëkkati am réew wala ko gox jox la ko, bu soobee Yàlla da nga wax di détail ba ñu jëlee la fa.
Sant la, gërëm la, imam. Waxtu yu xoj nañu bu baax a baax.
Yal nañu Yàlla may wér ak sutura. Dama xaw a soj.
Gis naa loolu.
Bu ma sonal trop voyage yeeg yooyu.
Oui, amul feex ak jàmm.
Ñu baal ma ci sëqat yeeg yooyu.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla defal leen jàmm yéen. Ndaw moom bu setee loxo, ñëpp mën a bokk moom. Te gis nañ ni émission bi weesu, yaa ñu ngi may yónnee ay message ne ma macha Allah.
Jërëjëf.
Ma ni leen Sénégal set mel noonu. Ku ñëw rek nga yaakaar ni moo gën keneen ki.
Jërëjëf imam.
Yal na Yàlla mottali yëpp. Di gërëm di sant tuuti ci taxawaayam, jigéen ju mën góor.
Waaw, jërëjëf.
Di ko ñaanal Yàlla tamit moom ak ñi fi nekk ñëpp di liggéey. Yàlla nañu Yàlla mayaat ñu fekke mercredi bi di ñëw incha Allah.
Allahumma
Te ñun ñëpp ñu fekke te tal, Yàlla yëkkati darajaat yeeg wërsëg yeeg sutura yi. Lee ca FMI, xam naa laajoo ma ko, ña nga ca FMI ak ministre budget yooyu. Yàlla na ñu dem ba lépp sotti, ba ñu tuuraat xaalis wi, ñu dépassé problème comme ni ma gisee mu bind ko, ministre du budget la xaw ma, ne affaire bor yeeg yooyu ñun romb nañ loolu, waxatuñ loolu, nañ ko romb, jéggi ko, dugg ci li nekk suñu kanam, suqali ñàkk gi ñu Sénégalais yi ñàkk ak coono bi ñu nekke, ñu indi lu dalal seen xel.
Jërëjëf. Amoon na nan ko faram fàcce semaine prochaine.
Loolu lañ leen di Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf imam Khalifa, mu nekkoon mbégte mu am solo ñu doon faram fàcce ponk bi ak moom. Jërëjëf également tuuti mu nekkoon ci technique bi. Un grand plaisir nga ñuy jàppale ci émission bu baax a baax. Dinañu xam naa di daje ba beneen incha Allah. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm.
Merci.